Tax mu metti, Yàlla ñu Yàlla yërëm, waaye nañuy góorgóorlu ci di waxante dëgg. Am naa question yoo xam ne dama ko bëgg a laaj, xaw ma di ngeen ma ci tontu wala déet. Dama dégg démb lu ma yéem. Laaj bi nag ma bëgg koo laaj képp kuy déglu. Lan mooy laaj bi? Ndax benn yonent ci yonent Yàlla yi am na droit teggil nit jaamu Yàlla? Mooy benn question bi, wuy leen ma. Ah, imam bi da nee na déedéet. Kon ndeke benn yonent amul droit teggil la jaamu Yàlla doonte julli. Ah, am yonent amul droit ne la noo yow Jibril wàcce naa la julli. Yéen a ko wax de. Waaw, lu yonent amul ndax wàlli yu am na ko? Ndax wàlli yu am na droit xool taalibeem ne ko wàcce naa la julli, wàcce naa la woor? Ah, waxuma ko de, yéen a ko wax. Waaw, kan moo digle julli? Ah, Allah moo digle julli. Ndax julli Muhammad moo ko digle wala Yàlla ko digle? Yàlla moo ko digle. Ndax Muhammad am na daraja bu tolloog wàcce kenn julli ci jaam ñi? Ne la noo yow wàcceel naa la julli. Ndax Muhammad mus na koo def? Ndax am na darajaam? Déedéet. Mbokk yi, kan la julli wàcc? Xam naa ne mën naa jafe ci ñu bari. Ñett la julli wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ñett la wàcc. Ani sabi hatta yustalam. Xale bu ndaw julli wàcc na ko ba mu majeur. Wa ani naim hatta yastayqiz. Kuy nelaw julli waru ko ba mu yeewu. Wa anil majnun, ak dof ba mu wér, ak dof. Kon ndeke ku julliwul te tey ko dof nga. Dof rek loolu la julli di wàcc. Mbokk yi, beneen bi mooy ndax am na beneen jaamu Yàlla bu mën a remplacer julli? Am na. Ah, man de dégg naa Sénégal ñu ne boo saraxee julli wàcc na la. Yow wóoruloo quoi, mais joxe ndogu amul problème. Julli ay caaxaan la, boo joxee ndogu rek amul problème. Dégg naa ko Sénégal de, xaw ma yéen dégg ngeen ko, xaw ma wala amul. Dégg naa ko de. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla ma ànd ak yow dem àjjana. Lan la ko yonent bi tontu woon? Xam ngeen, benn waay daa ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi dama lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla nga accompagner ma ñu dem àjjana. Xam ngeen lu ko yonent bi tontu? Daf ko ne a'inni ala nafsika bi kasrati sujud.
Waaw oustaz, li nga wax noonu nga wax noonu la demee. Ba yonent bi ba waa ji laajee loolu yonent bi itam, yonent bi loolu la ko tontu. Da ko ne soo bëggee ñu dend kër ca aljanna nag ma dimbalee bari si jóot. Noonu nga ko waxee itam noonu la nekkee ci yeneen riwaayaat yëpp, noonu lañ ko fa nettalee, te itam noonu lañ ci ànde ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la tontu saaba bi ba nga xamee ne laaj na ko lu demee ni loolu nga wax yow al ustaaz Omar Sall. Noonu nga ko waxee itam noonu lañ ci àndee ak yow. Waaye léegi ñun dañuy bëgg a ñëw ak yow ci waxi Seexul Xadiim joo xam ne ci mbindam lañ koy jëlee. Buñ koy jëlee ci mbindam itamit dañ lay fotol téere bi, wan la paas bi ba nga mën koo jëndi. Première paas bi téere bi danañ la ko won ba nga mën koo jëndi. Bu fekkente ni bëgg ngaa xam li Sëriñ Tuubaa doon woote. Bu ñu noppee danañ la ci tegal numéro paas bi nga xam ne li ñu lay wax ci téere bi foofa la nekk. Bu ñu noppee ñu won la xatiyan mbind mi ka laajoon Sëriñ Tuubaa ne ko dafa am ñoo xam ne ay laaj yu bari nag la ko laaj, waaye booba daf caa bokk.
Te it ci seex murit yi la. Mu ne ko man damaa gis ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy bàyyi julli. La ko sëriñ ba tontu dinga ko gis mu nekk ci mbindam loxoom. Bu loolu jàllee ñi dem ak yow ci tasawuf di sixaar, won la waxal la arkaanul islaam, génn ca julli, won la ne sëriñ bi bindee julli santaane ko ba mu jax tàkk. Bu ñu noppee ñu balaak sëriñ bi nga seet ba xam ndax da ngay taxaw ne hey, sëriñ bi kat lii la santaane, ku ci nekkul nekkoo ci lenn. Akay su fekkee ni ka nekk ca leneen mën na laa génneel mbind mu ne wétt, sëriñ bi bindu ko santaane ko, a bismilaay. Su fekkente ni mënu laa génneel mbind mu ne wétt nag, nga maandu ci xam ne ci réewu laïcité nga nekk, waaye réew bu lislaam attewul, diine ju set wecc mu ne su ko faa am. Loolu daal oustaz moom laa lay baaxee. Maa ngi ñëw léegi indil la lay yi nga xam ne moom la sëriñ bi di won ci moom li mu santaane ci wàllu julli ak la mu tontu ko ko ne woon am na ñuy bàyyi julli. Ne la téere bi mi ngi nii. Kon nga xaar ma génne téere bi, nga gis téere bi nga xam ne ci la waxi sëriñ bi nekk. Bu ñu noppee ma tegal la ci paas ba wax ja nekk. Bu ñu noppee ma tegal la ci wax ji fa mu nekk ak mbind ma. Bu ñu noppee ma bàyyi la nga atteel sa bopp. Kon maa ngi lay indil téere bi ñu di ko wax al majmuatul mustamila ala ajwibati wa wasaya Seexul Xadim. Kon oustaz, téere baa ngi noonu, mi ngi tudd al majmuatul mustamilati ala ajwibati wa wasaya Seexul Xadim wa fatawihi alayhi ridwanullahi il baaxil xadim, jam'u wa tartibu Muhammadu Jaañ al mas'ul an qismi tasxi'i fi maktabati wa matbaati Cheikhul Xadim bi Tuubal Mahrusa, attabu wa nashru bi isnin min al xalifati al mutawakkili ala llahi acheikh Salihu al Makkiyu, xalifatul am lil muridiyati, ataala llahu baqaahu wa ayyadahu bi nasrihi. Léegi nag Serigne Saliou moo fa signé wifaaxan li amrina wa talabina, daal di teg ci nag Saalix ibnu Seyxul Xadim, mooy li nekk ci suuf. Soo attiré passe bi yëpp, li ma liir yëpp di nga ko gis. Loolu moo di li nga xam ne moo di téere bi wax ji nekk. Léegi nag maa ngi ñëw indil la numéro passe bi wax ji nekk. Passe bi ngay gis mooy passe 366 ci majmuatul mustamila. Boo demee ci page 366 boobu daa fa gis li ma lay wax, te maa ngi la koy génne léegi. Léegi nag ñu dem ci laaj bi. Dafa am benn cheikhu murid boo xam ne dafa laajoon Serigne Touba, te kooku ñu ngi koy wax Cheikh Ibrahim Diop. Yaakaar naa ne Cheikh Ibrahim Diop moomu almashari yu la, moo laajoon sëriñ bi ay laaj yu bari, waaye yoo xam ne nag mënu ma ko topp ba mu jeex. Waaye yow laaj bi la intéressé yow Oustaz Omar Sall, te Sëriñ Tuubaa war la cee tontu, moom laa génne. Bokk na ca laaj yam ko laaj, da ko wax ne dafa am ñuy bàyyi julli di am loo xam ne moom la ñuy tuddoo ak a woote woo. Loolu Cheikh Ibrahim Diop al-Mas'ari moo ko laaj. Dafa am ñuy bàyyi julli te am lu ñuy tuddoo ak a woote woo. Mu ne ko fa bi haza yatabayanu laka jawaabu su'alika amman yatruku salaat aw salawaatil xams wa yadda'i ma yadda'i.
Ñu ne ko jawaab ja mooy lan? Mu ne xanaa maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina. Sëñ Tuubaa nee na jawaab bi ku bàyyi julli di uti lay moom moo di maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina. Nee na ñooña dañuy dem safara, te itam buñ leen laajee dañuy wax ne dañoo bàyyi julli moo leen tax a dem safara. Loolu day la Sëriñ Tuubaa tontu Cheikh Ibrahim Diop al-Mas'ari, wala boog Cheikh Ibrahim Diop rek, ndax tëggu ci al-Mas'ari ci téere bi. Téere bi itam Serigne Saliou moo ko boolelu door ci signature am. Page 366 itam fala wax ja nekk. Laaj yu baree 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 bari nag moom la ko laaj. Wax jaa ngi tàmbalee ci wa amma man laa ya'budu Allah tabaraka wa taala aw ya'budu bi xayri ma jaa bihi abduhu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam fa maxsulun bi qawlihi tabaraka wa taala illa man ittabaaka min alxaawin in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxsurkum faman salladi yansurukum fa bi asa yatabayanu laka jawabu su'alika amman yatruku salawatil xams wa yadda'i ma yadda'i. Tontam moo di ma salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina. Oustaz Omar, ñaari laaj yëpp laa lay booleel pour mu leer. Ñaari laaj yu mujj ya Cheikh Ibrahim Diop da ko wax ne dafa am ñoo xam ne lu ñu jaamu Yàlla mbaa bu ñu jaamu Yàlla duñ ko jaamu ci sunnas Muhammad, duñ ko roye ci yoonu ni ko Muhammad doon jaamoo. Ak itam ñoo xam ne sax faf ñoom dañoo bàyyi jaamu gi, maam dañoo bàyyi julli gi tey woote woo la ñuy woote woo. Noonu la laaj ba tëddee. Sëñ Tuubaa ne ko wa amma man laa ya'budullaha, ki nga ma laaj nag ne du jaamu Yàlla, aw ya'budu bi xayri ma jaa bihi, wala muy jaamu Yàlla ci loo xam ne dikkewu ko, abdu wa rasuluhu, ndawam la, jaamam ba di yonent Yàlla Muhammad topp ci sunnaam sa, du jaamu Yàlla complètement mbaa mu di ko jaamu ci bidaa, fa maxsuulun, kooko ku ñu geccil lay doon, ku ñu geccil lay doon, koo xam ne du am ndamal addina, du am ndamal àllaxira ci kanam boroomam. Yàlla mën na ko jox teraanga ju ne gàññi nag. Mu daal di koy indil nag ne ko bi xawli i taala, loolu maa ngi ko tël ci wax Yàlla jami wax ne illaa man ittabaaka minal xaawiin, ku bàyyi jaamu Yàlla da ngaa toppi seytaane. In yansurkumullahu fala xaaliba lakum, bu leen Yàlla jàppale dimbale leen kenn du leen not. Wa in yaxsurkum fa man sallasi yansurkum, bu leen gecci looyee nag kan moo leen mën a dimbal, du kenn. Mu ne ko nag fa bi asa, loolu ma la tontu ci ki bañ a jaamu Yàlla mbaa mu di ko jaamoo ci lu jur sunna, xamal la ne kuy torox la fii, ku topp seytaane la, ku kuy ànd ak moom ëllëg ca safara jahannama la. Mu ne ko nag fa bi asa, ci loolu ma la tontu, yatabayanu laka jawaabu su'alika amman yatruku salawaatil xams wa yadda'i ma yadda'i. Mënoon naa caa yem rek mu doy ci ki nga xam ne day bàyyi julli juróom ba noppi tey tuddoo ab jullit, tey tuddoo la muy tuddoo, waaye ñooñu seen tontu mooy maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina.